Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki kippaango kër Serigne Mbacke Touré ci njiitul Serigne Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen bége ci weeru sell wi ñu toll, muy safarul xayri, safarul baraka. Di ñaan sunu borom àgg lañ ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy xaar, sunu bisu texe, sunu bisu njotu ci sawara, muy 18 ci weeru safar. Di ñaanal ñi nga xam ne ñépp ñooy màggal ak ñiy màggal si ak ñiy màggali. Yàlla na sunu borom dogal ñun ñépp bu àggee ñu màggal, sunu borom defal ñu yoonu jàmm, maanaam dem si jàmm, am yoonu jàmm, àgg ci jàmm, def lépp ci jàmm, ñi dellu dellu ci jàmm, fekkaat seenu njaboot ci jàmm, ña fay des desaat fa ànd ak seenu njaboot ci jàmm, ñu waajal jëm déwén. Kon nag ab dénkaane la rek pour ñi nga xam ne ñoo war a dem, ñoo xam ne ci dëkk bu sell leen jëm, dëkk bu màgg leen jëm, di fa def lu rëy loo xam ne kenn ku nekk war ngaa xam ne ak jaamu Yàlla la, muy sukkur li laa di sant Yàlla. Ki ko woote woon day daray caaxaan, daray po, daray puukare nekkul woon ci moom. Ba kon tax na képp ku mu woo ba nga koy wuy si, war ngaa bàyyi xel ci bis boobu muy woote la nga fa war a nekkee sa taxawaay, muy bu fa kenn def lu neexul Yàlla, bu fa kenn wax lu neexul Yàlla, bu fa def kenn def lu neexul yonent bi, bu ko fa kenn wax. Ñi nga xam ne it ñoom la gan ñee fekk si, nañ xam ne kon fekk si yaa war a doon guide, rawatina ñi dëkk Touba xam ormay Touba. Képp koo xam ne am nga gan mu sàggan ba xamul fu wormay, bu dikkee war ngaa am fullay fayda ak mbaaxu xamal ko lan mooy wormay dëkk bi, fexe ba ñuy tegu ci siraatul mustaqim ci dëkk bi. Liñ fay digle nga wax leen ko te taxaw ci ngir ñu bàyyi ñu di ko digal ñu di ko jëf. Lañ fay tere nga wax leen ko te taxaw ci fexe bañ bàyyi ko. Waaye bu la dara jaral, bu la benn bonheur jaral, bu la kersa jaral ngay seetaan gan muy ñëw di def ci dëkk bi lu naqari sëriñ bi, rawatina du ko defee sa kër te jaar ne laa dikkoon ngir màggal si. Bu boobaa kat bàkkaar ba moom kese du ko jël, waaye yow mi nga xamante ne xam nga ko te noppi ci dañ ci am responsabilité. Kon loolu maa ngi koy digal dëkk yi, muy li ñuy digle nañ leen ko digal, buñ dikkee li ñuy tere nañ ci taxaw fexe bañ bàyyi ko. Ndax ñooñee bu ko defee buñ fa jógee kat mën naa am loola doon njàng buñ delluwaatee fan jëm, waaye bu ñu leen seetaanee ci ñoom danaan ah loolu de garaawut. Kon bisu màggal gi cant la, lekk ak naan, waaye la ne ci biir bari na. Sëriñ Fallou boo déglu bataaxalam bi li nga xam ne te incha allahu ci sun émission bii ñëw fan yii balaa incha allahu ci fan yii rek, ndax comme màggal ngi jub moom duñ ko sàkkal bis, daan ci ñëw leeral ko, firi lettre bi. Yaakaar naa sax gis naa ko ci groupe bi sax nag, kon xam naa du jar ma di ko indi ndax Cheikh Mouhamadou Rafaay ma gis si indi na ko. Waaye kon ñu xam ne noonu ma ko waxee, lam fa digle muy sant Yàlla, jaamu Yàlla jaar ko ca sant, te moom ci boppam lam fa woote mooy siraatal mustaqim. Wootewu fa jaxasoo góor ak jigéen, wootewu fa nit ñi dox di taxawaalu. Silatu rahim bokk na ci mooy doxu mbokk, waaye doxu mbokk kat doxu mbokk la, waaye am na ñoo xam ne doxuñu mbokk, dañuy seeteente, maanaam ñoo bokk fu ñu jóge ba pare wëlbatiku di seet. Loolu doxu mbokk. Doxu mbokk mooy nga jógee woon ba par exemple Ndakaaru, am mbokk yoo xam ne ña nga woon Tuuba, nga fas yéene dem seeti leen. Waaye da ngay gis koo xam ne ka muy joxanteel RV mooy rendez-vous, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jógee, oto boo xoolee sax ñoo bokkoon oto bu ñu dugg màggal si. Kon loolu moom ay caaxaan la. Am na ñoo xam ne buñ màggal see dañuy doxa doxa dox ba seen tànk yi poussière, maanaam kër gën ñuy wax ne fa lan dal, lañ fay yóbbu moom mooy heure lekk, ñu ñëw lekk dem sangu sumiku sañse dem. Am ñoo xam ne sax waa kër ga dañuy am problème mu lekk ndax dañ leen di xaar wala yu mel noonu ak yu baree bare. Ñu am problème mu tëdd ndax war a tëj seenu kër, ndax ne jamono yàqoo, ñu nekk ci àll bi du ñëw mukk. Mujj il faut da ngay gis koo xam ne day mujj toog ci buntu kër gi rek.
Fas yéene jëmale suba. Yenn yu baree bare nag maanaam ay comportement la yoo xam dañ ko war a sensé, xam kin fekk si kin seet si mooy kan. Boo àggee lam fa digle woon mooy jàng Alxuraan ak xasida, waxtaan lu baax. Loolu borom kër yi am na ci responsabilité. Maanaam bisu màggal kër yëpp dañoo war a xam ne màggal moo xew, waaye am na kër yoo xam boo fa demee daanaka seenu màggal du woote ko cib céet ak ngénte xewi àdduna yooyu. Maanaam lenn lu jëm ci màggal bi doo dégg fa sax, doo dégg ñu wax ko fa. Te responsabilité bi ci borom kër yi, nañuy déglu xasida, di jàng xasida, jàngulu Alxuraan. Suñ amee sax ku leen mën a soññi wax leen ci bis bi mu def ko. Waaye sa raar ngay gis dem ci kër fekk ku fa toog di xamal nit ñi la waral bis bi. Ñu añ ba rek ñu yaakaar nañu kii mu ne leen kaay dem bismillah, woo ñëpp ci baas bi wala woo ñëpp ci saal bi ñu toog. Mu wutub ustaas jar na ko, neexal ko jar na ko, mu toog fàttali leen bis bii li ko waral, xam ne bis bii ki ko am, ki ko woote li mu daj, waaye li waral mu def lii, yéen ñi lu waral ngeen teewu ko nii tey, te na ngeen fekkoon ngeen waroon nekk ay jaam wala ngeen nekk ci beneen diine di def leen lu neexut Yàlla, dellu leen ci xëy suba ñu.